Xel yépp tëb dajandoo, gaalug musal jubandoo, tefas ga muy teeru ngir tàbbee la xel dalandoo. Safina TV di gaalu kóoli tey taaroo ci taaru yoon wi mu sóob gaalam gi yaakaaru. Ku seeru gis lu gegel xundooy lu mar sonaloon ba man di sungali pasteefoo ca lam wone woon.
Falyarkabi safinatal amaani.
Safina TV, xoolukaayu njariñ. Wa man yaqaf min lu jiji niiraani fal yarkabis safinatal amaani.
Nga sant Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasul, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, di wax jërëjëfati Cheikh Ababacar Lo, di nuyu bokki taalibe yi fi daje yépp, di jiite ci nuyoo bi sunu sangu yu baax yi nga xamee ni ñoo taaral jataay bi, muy sëñ Amdi moom sëñ Moodu Aminta Fall ak sëñ Falilu ak sëñ Amdi Moustapha Fall moom sëñ Yadaali ak mbooleem Cheikh Baye Fall yi nga xamee nekk nañ fi te gisuma leen. Waaye ñi fi ñëw ñëpp du jar ñu ciy dellu ndax wax nañ leen. Waaw, di nuyu it autorités yi li tàmbale ci docteur Ndiaye ministre ak député maire Pape Songo Diouf bu campement. Du nuyu bokki taalibe yi yëpp, di rafetlu seen teewaay, di ñaan ci barke bi sëñ Mbaye Lo Yàlla faj seen aajo. Yéen a ngi may laaj nag, xam naa lu jafe, waaye nag ñu jéem ci leeral tuuti kem leen xam, ndax sunu borom kat bi mu bëggee ñu jaamu ko sax daa wax ne taarifooni qabla an taabuduuni fa in lam taarifooni fa kayfa taabuduuni. Nit bala nga koo fonk wala nga koy jàpp da ngay xam mooy kan. Cheikh Babacar Lo nag dafa bokk ca kudd yu jëkk ya, ni ko sëñ Cheikh Lo daa waxee. Bi nga xamee ni ci dëkk bu ñuy wax Ndóob ci Gànjool, ci tund wu ñuy wax Ñaay, dafa am bis mu tëdd guddi ñu wan ko leeroog ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim. Mu woo maam Baba Ndak Kan, ni ko Baba Ndak, mu ne ko labbayka, mu ne ko bu ñu génnee dëkk bi dama bëgg ñu waxtaan. Ñu dox ba génn dëkk bi, mu ne ko sama borom wan na ma biig leer goo xamee ni dafa daj kapp jamono, ku fa dem sëg réer jeex, waaye nañ bàyyi ba suuf gelaw, mooy ba lool li ba loolee ñu seeti ko. Bi mu demee ba loolu daataa jot, maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, sëñ Tuubaa gërëm ko ni ko na nga dem Ndar, del doxantu bëccëg yi tey dallu guddi yi. Bis muy dox ba agsi ci tund wu ñuy wax Ñaay, ci dëkk bu ñuy wax Ndóob, fekk maam Serigne Mbay nekk ci dëkk ba di borom xam-xam bu rëy rëy, di hafizul Quraan, di tafsir, di muxaddam, di waliyu. Nee na ñeenti martaba yi dama ko àndaale ci yoonu murit. Nee na bi may jébbulu, hafisul Quraan la, mooy ku wattu téere bi, tafsir la, mooy ku xam li ci Yàlla wax, muxaddam la, ku ñu wóolu jiital ko la, waliyu kamal la, day waxtaan ci ëllëg te bu dikkee du soppiku. Maam Cheikh jëw nuyoo ak ñoom, asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, ak ci lu ngeen ne? Ñu ne ko ñoo ngi ci jajju ba jàng julli bay. Ah, baax na lool de, waaye nun na noo ngi ci penku liggéey sëñ Bamba. Waaw, tudd googu mu tudd sëñ Bamba nag tam amul yitte ci bëgg a seet sëñ Touba, loola leen boole. Maam sëñ Bay nuyoo moom ni ko ndongali, mu ne ko Mbàkke, foo bàyyi ko? Mu ne ko nii. Foo jëm? Mu ne ko nii. Maa ngi bàyyi ko ci sama gannaaw, maa ngi jëm ci sama kanam. Mu ne ko ah, da ngay wàcc yandoog naaj wi tàng na. Maam sëñ maam Cheikh la jéer jàkkaarloo moom ni ko ah, sama dalakon bi, ah, ma may la kenn dal ki dalakon nag moo ko xamee da ngay dalak moom ay yoonu yoon, mooy loolu mooy dalakon. Moom boobu maam Cheikh la yëg na ni sëñ Mbay taalibeem lay doon te moo koy dalal ci Gànjool, waaye moo koy dalal fii ci Thiès. Mu ne ko sama dalakon bi, ah, ma may la kenn dal gi. Daal di wàcc, ñu reyal ko gàtt, tekku sani suuf, ñam yu noppi. Wax nañu maam Cheikh ceti baaraamam la laal ca ñam wa, jox ñi mu àndal, ñaar la àndal.
Kii moo yor googu fas wi, googu mooy collier gi. Kii moo yor gaal gi. Jox ñi mu àndal ñu xéewlu. Takkusaane suuf mu ne ko damay jàll de, mu ne ko doo jàll, da ngay fanaan, doy luñ ci yow. Ndax boobu maam sëñ Mbay bi mu gisee maam Cheikh Ibra amatul sago ci moom. Yaral xafaaya bi aynil xalbi zairatan kama yu zaidu ma tahtal akinaati. Moom bi mu jàkkaarloog maam Cheikh Ibra, leeri Cheikh Ibra yi ak baax gi ak defaru gi ak cër Yàlla yi ko wër, da koo gis ci baatin. Amatul ci moom sago, te muy tudd sëñ Bamba te xamagul mooy kan. Mu ne ko ah, da ngay fanaan. Ah, mu ne ko ah, kon ma may la fanaan mi, ndax ñaar ñuy wutante la ñu. Maam Cheikh Ibra fanaan, sëñ Bay jox ko néegam jàll ci biir néegu biiram, fanaane déyaaleeg boromam nag di seet mbirum Cheikh Ibra, kan mooy Cheikh Ibra. Waaye téere bu mu ubbi araf yi day naaw, du ci fekk araf. Bi fajar ji xotti mu dégg luy wax ak moom te gisu ko, naan ko Sëriñ Mbay, leer gi ngay bëgg a seeti kii fanaan sa kër gi su taalu taal ba moo taxan matt ma. Leer gi ngay bëgg a seeti kii fanaan sa kër gi su taalu taal ba moo taxan matt ma. Mu yeewu yàkkamte gis maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra yàkkamte gis maam sëñ Mbay. Bi mu ne asalaamu aleykum, mu ne ko aleyka salaam, sama dala kon bi. Ah, naka nga def biig? Xanaa sonn nga de. Ah, maag sëñ Bamba nekkuñu ci téere. Ah, sama dala kon bi naka nga def biig? Xanaa sonn nga de. Maag sëñ Bamba nekkuñu ci téere. Afistuma sina ani dafatiri fala takun an xidmatin bi fatiri. Loolu la sëñ Tuubaa, Yàlla may na ma loo xamee nekkul ci ay feggu. Te it fala takun an xidmatin bi fatiri, bu la dara jàpp ba nga bañ maa liggéeyal. Am sëñ Bay na daal di xaalu, xam ni ki mu doon seet moom gis na ko, mu daal di jébbalu ci maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra nangul ko njébbalam. Ah, ni ko yow, ni ko yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal ba mel ne teg sa loxo. Ah, su ma la gisul woon du ma dëpp. Yaa yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal ba mel ne teg sa loxo. Su ma la gisul woon du ma dëkk. A sëñ Mbay mu ne ko Faal, mu ne ko loo laxas si njébbal gi? Mu ne ko wilaayatul yëddoom, mu ne ko defal naa la ko. Loolu wilaayatul yëddoom nag mooy li ngeen fi seen. Ndax 128 at wala 29 sa mbir di gën di dolliku, loolu mooy wilaayatul yëddoom. Loolu jaayante woon Cheikh Ibra. Waaye fa mu ko ko waxee rek dane ko defal naa la ko. Daa tekki kaalam, takk ci ndigal yi, ni ko def mën a ñaari ñii ngir bëgg a tërbi yu Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra ne ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko sa kaala gi na delluwaat ci sa njañ li, malaayikatul muxarrabuun yi dañoo rus sa njañ li, xanaa gisoo leen? Sa kaala gi na delluwaat ci sa njañ li, malaayikatul muxarrabuun yi dañoo rus sa njañ li. Yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal ba mel ne sa loxo, teg sa loxo, su ma la gisoon du ma dëpp. Ndax booba kamaaliya gi ne ci moom, waliyu la, hafisul Quran la, tafsir la, muxaddam la, complément rek lay wut, te li ko koy may mooy topp borom jamono. Daala àlla yàlla ulama wal awliya man laa yasaalu quwwati wa hawliya. Sëñ Tuubaa moo bind ni Yàlla moo ma tegtal man borom xam-xam yi ak waliyu yi. Moo tax koo dégg ñu sëñ Tuubaa la topp ci njëlbéen wala Seex Ibra la topp ci njëlbéen, du mbii fañ ca mag ña la. Ndax ñi am wilaaya képp ñoo teel a gis mbirum sëñ Tuubaa. Ba maam sëñ Bay naan taal boobee ku ca dem sëg réer jeex, ndax taal ba dañ na kapp jamono booba ak tey ji yàgg na. Waaye tey jii de li sëñ bi doon naan tata ba yéenu réew yëpp yëg nañ sëñ Tuubaa, mbirum sëñ Tuubaa àgg na fu ne. Taxtali taw si atan yàqbitu ni fi asiwaaye li anartaxatani. Foofee nag la daal di jébbuloo maam sëñ Bay tàggatoo, maam Cheikh ba tàggatoo moom dellu togu sëñ Bay nag bokk yi nag daal di xaacu ni ko nag ñun doyatoonu, ndax yoon woo xamee doo julli doo war xamuñu ko, da ngay génn dëkk bi. Ñu bëri ko ren ba déwén mënuluñ ko dara, ñu boole ko borom Ndar. Borom Ndar woo ko mu ñëw, mu ne ko say bokki bopp rek la fi andi, jotewu ma ak yow dara. Ndax sëñ Mbay Lo ko ñàngoon la, borom kurus la woon, lu mas a ñaan boromam Yàlla def ko. Moom moo xaw ne ko yéen kat say bokk dañoo wax ne da ngay génn dëkk bi, magoo ci askan wi, goro tool yi, te da ngaa bamba, xajootuñu yow ci dëkk bi, nu ñuy def, nooy def ak ñoom? Mu ne ko man day fu may dëkk danaa la may 4 kilomètres carrés, fu administration àgg boo ko fa tàllalee ñu dagal la ko te nga bàyyi leen fi seen dëkk, ndax yéen a wax ni su fas Yàlla yaatu na seen téere bi, inna ardallah waasi'a. Mu ne ko man fu may dëkk doo ma fa dal, fu may dëkk Cheikh Ibrahima fay dal, su ma joxee ndigal danaa xat-xatloo ak ñoom, bu ne ma bul fa dëkk du ma fanaan. Woolu maam Abbas Saw ni ko demal ma togg Te boo demee ci sama sang ba, joxal ma ko baraawatu bi te déglu ko lu mu la jëkk a wax, bu ko fàttee, ndax waxi makkat lam jëkk a wax mooy ay waxam. Ba mu demee nuyoog moom, mu ne ko sëñ Mbay lu yónni, mu ne ko waaw, mu ne ko ah dégg naa li mu wax. Boo demee nee ko jànqeen ba gànjool, nee ko fu mu fi ne jot si naa ko. Jànqeen ba gànjool, nee ko fu mu fi ne jot si naa ko. Ba mu dikkee mu ne ko lu mu la wax, mu ne ko ah kàddu yi da bari na, waaye jànqeen ba gànjool la ma wax. Mu ne ko wax ju lu ci jànqeen doon, kon jànqeen la wax. Fii mooy Cees jànqeen. Loola waral mu gàddaaye gànjool ñëw jànqeen 1892. Bi muy ñëwit lu mat 25 borom kër la àndal, ñoo xamee ñoom ñëpp dañoo jaayante sëñ Mbay jébbalu ci moom. Ñëw ba ngas gii seen maam daa gis sëñ Mbay Lo ak mbooloo mi, mu laaj ñii lu ñuy dox, ñu ne ko ñu gàddaay lañu ngir Yàlla. Mu ni man dama doon wut sëriñ, waaye kii mat na ma sëriñ, daa laxas ànd ak moom. Muy maami waa ngas, sëñ mën njaay ngas. Noonu la ànd ak moom. Bi mu ñëwee mu yóbbu ko Mandangri, diir bu gàtt la ko gërëm ne ko delluwaatal ci dëkk ba. Bi mu ñëwee it fii ci Thiès dafa daal di wut juróomi daara. Daara ji jëkk ji mooy daaru Sànd, daaru Cubeen, Mandangri, Ndey man kay dëkk ba Kër Asan Lo. Daara yi la sëñ Mbay Lo palante, ñu fay liggéey addi di ko jox sëñ Mbay Lo, mu ko jox Cheikh Ibra, Cheikh Ibra di ko jox sëñ Touba. Moo tax ci ñu njëkk a liggéeyal sëñ Touba ci yoon wi, sëñ Mbay Lo ca la bokk. Ndax ba muy ami daara kat boobu sëñ Touba demagul ci géej gi. Waaw, da ay daara sëñ Mbay Lo moo mag géej gi. Sëñ Mbay Lo ñëw na fii ba am fi 3 at, sëñ Touba doo dem ci géej gi, ndax 1895 la sëñ Touba dem ci géej gi. Bi muy dem ci géej gi fii la romb sëñ Mbay Lo. Moo tax bari na koy seex seexlu nun sunu seexam ak géej gi, sëñ Mbay Lo ak seexam ak géej gi. 1892 bi muy ñëw fii mbooloo la àndaale. Kon kooku mooy sëñ Mbay Lo, mooy Cheikh Babacar Lo. Waaw góor, mooy Cheikh Babacar Lo. Mu daal di jaayanteeg Cheikh Ibra nag, lu mas a la gën la rek Cheikh Ibra la ko jox, lu mas a gën la rek Cheikh Ibra la ko jox. Di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba 1919 ci gàttal mu nelaw, ñu denc ko fii. Mësula tawat moom sëñ Mbay Lo. Mag ñi nee mësula siburu. Daa xëy ni tawat ji ma dal, sama borom xamal na ma ne du ma ci wér, waaye su ma faatoo nañ ma rob ci sama guy gi, yow ma xiyamatal akbar bu may wujji sëñ Bamba, ku dox ci diggante bi te jote woo ma yóbbale la. Waaw. Waaw, ma lii daanu jël. Góor waay. Góor waay.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf barke, jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw góor waay.
Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall te Ababacarum démb ba mu tey jii Ababacar mu fi am. Ababacar mu kawe mi amu fi. Ku mu neex nag seetal dënd bi mbaa nga xalaat foo xalaat ni ay doomu aadama nga fa. Li Seex Ababacar Lo mii am maneen Ababacar amu ko. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall bu ëllëgee bu Seex Ababacar Lo taxawee, maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw, Serigne Touba taxaw, Ababacar mu nekk day bëgg a mel ni Seex Ababacar Lo. Sëñ Amdi na nga fi yàgg lool te wér. Sëñ Cheikh Lo moo ma wax lii may bëgg a wax, damaa ñëw nuyu ko ni ko ani sëñ Amdi, mu ne ma laaj nga ma ko baax. Aliou ma ne ko Fall, mu ne ma laaj nga ma ko baax, laaj nga ma ko gore, koo xam ne bir na ma ni man su ma ko bari la woon dina bari ñoo xam ne maa leen di man. Sëñ Cheikh Lo dama ko nuyu mu ne ma kat dégguma baat bi, ma ne ko lool dina am. Laa ilaaha illallah.
Waaw, wax nañ dëgg. Cheikh Babacar Lo mooy Seydina Ababacar mu jëkk ma. Wa bi Abi Bakrin wa Abdallahi sidne fadlan ma lahu tanaay. Mooy borom rawdu bii ku fi dugg rek Sadio faju. Xam nga lum nu defal, daa wax ni ah doom faggulu ma leen jal, waaye defal naa leen paju aajo. Ah bala ngeen xam lu ma leen defal ngeen soxla ba ne démb la woon soxla sax. Loolu nag nun waa Loyeen xam nañ ko ni toggu tey toggulu tey tabax, bayunu gornu yettunu jaayuñu jënd lu wëreelu wunu sunu aajo di faju. Ki nu warlu loolu mooy borom barab bii. Lu nu ko sant sant rek desee ko bor. Waaye nag li ko ko may daa fa bon léppam jox ko Cheikh Ibra, ni Cheikh Ibra joxe léppam Sëñ Tuubaa. Lazina daamu fi xidmatin wa ablahum maaraamu. Bu ngeen gisee sunu kër yi doonul ay sato, li nu ko tee am mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek. Ndax penc moo xamee ni at mu jot ay millions, lu mat 12 million génn fa dem ci loxo ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, suñ doon dajaleel suñu bopp kon ca kaw la ñuy ne. Waaye daa wax ni doom fàggulu ma leen jal, xam ngeen lu ma leen fàggul mooy paju aajo. Jal bu fi waaye jal danaa ko tas liggéey la ko Cheikh Ibra. Nangoo naa ci soxna Fat Badiane, yaay soxna Xari Jaañ, mu ni sëñ Bay Lo danaa wax ni doom bu leen soxla takkaay yi àdduna, soxla leen takkaay fa mu dul tekk ko. Moom lu mas a am yàlla la ko jox, waaye yàlla nag ku ko lebal ker guddi la lay fayee. Sëñ Cheikh Lo waliyu danaa wax ni suñ demoon ba ci kaw gur ga dëkk fa it leneen mos dina fa fekk, ndax sëñ Bay Lo moo liggéeyal boom lu toll noonu. Ñun ci faju aajo la ñuy dox, sunu aajo day faju ci waxtu wu ne. Kon ki nu may loolu, lu nu ko sant sant rek dese ko bor. Moo tax bis bi bisu sant la, sant Cheikh Babacar Lo ak ñaan yàlla yokk ay leeram, yokk ay maqaamam, mooy bis bii. Noo ngi ñaan sëñ Moustapha Lo mi nga xamee ni moom la yàlla def ci bopp njaboot gi, yàlla yàggal ko fi ak rakk yi ak doom yi ak taalib yi, ba kenn ku ne la nga yéenee liggéeyal Cheikh Ibra ci kayam gi yàlla may la kàttan goo ko mën a feeñalee.